Ali, why do you hate summer?
Ali, why do you hate summer? Ali, lan moo tax nga bañ summer? Mooy jamono ji nga xam ne day tàng.
I will tell you why.
I will tell you why. Dinaa la wax lu tax. Dinaa la wax lu tax. I will tell you why. Dinaa la wax lu tax.
One day the weather was hot.
One day the weather was hot. Benn bis jaww ji tàngooroon lool wala jaww ji daa tàngoon lool. It was very hot, daa tàngoon lool. One day mooy benn bis. The weather, weather mooy climat, mooy jaww ji. Was hot, dafa tàngoon.
I could not go outside.
I could not go outside. Ba mënuma dem ci biti. Outside mooy ci biti, contraire bi mooy inside, ci biir. Boo ne I am inside the room mooy maa ngi ci biir néeg bi. I am outside the house, maa ngi ci biti kër gi. Wala I am outside the room. Come inside mooy ñëwal ci biir. Go outside mooy génnal.
I stayed in my room.
I stayed in my room. I stayed in my room. Ma des ci néeg bi rek. Ma des ci sama biir néeg. I stayed in my room, ci sama néeg. I stayed. Boo ne stay at home mooy desal ci kër gi. Don't go out maanaam bul génn. Stay at home. I don't stay at home. Duma des ci kër gi.
I turned on the living room fan.
I turned on the living room fan. I turned on the living room fan. Ma taal ventilateur bi ci biir néeg bi. Ma taal ko. Turned on mooy taal. I turned on. I turn on mooy taal naa. Boo ne turn on the fan mooy taalal ventilo bi. Turn off mooy contraire bi, mooy fay ko. I turned on the living room fan. Living room fan mooy ventilateur bi nekk ci néeg bi.
But that wasn't enough.
But that wasn't enough. But waaye that loolu was not mooy wasn't enough, loolu doyul woon. Boo ne that's enough mooy loolu doy na. Boo ne enough is enough mooy lu ëpp tuuru.
I turned on the dining room fan.
I turned on the dining room fan. I turned on the dining room fan. Ok, ma taal ventilateur bi ci salle bi. Maanaam bi ma njëkkoon a taal doyul, ma taalaat beneen bi.
The living room fan was on high speed.
The living room fan was on high speed. Ventilateur bi nekkoon ci néeg bi dafa nekkoon ci vitesse yokku ba sës. Ok, yokku ba sës. The living room fan. Higher mooy ci kaw. Bu ma nee your level is higher mooy sa niveau dafa kawe. High speed mooy vitesse bu yokk, ndax speed mooy vitesse.
It made a lot of noise.
It made lots of noise. Muy daal di def bruit bu bari daal. Lots of noise. Bu mu ne you are noisy mooy danga yow danga lakkale, yow danga bari bruit. Ok, I can hear lots of noisy. Man maa ngi dégg daal ay coow yu bari. Lots of noisy, loo xam ne dalay déranger.
And did not blow the cool air.
And did not blow the cool air. Teg si moom itam indiwul ngelaw bu feex, ngelaw bu neex. Did not blow. Blow mooy li ngay mooy indi.
It blew hot air everywhere.
It blew hot air everywhere. Muy indi ngelaw bu tàng fépp. It blew Hot air everywhere. Muy indi ngelaw bu tàng rek fépp ci néeg bi. Ok, everywhere in the room, fépp ci néeg bi, wala everywhere in the house, fépp ci kër gi. Blew mooy past bi, maanaam muy mu indi woon, muy indi woon, mu doon indi.
I turned off the fans
I turned off the fans. Ma daal di fay ventilo yëpp, maanaam ventilo yi ma fay leen. I turned off the fans. Ma fay li nga xam ne mooy ventilo yi, ventilateur yi ma fay leen. I turned off the fans. Ma fay li nga xam ne mooy ventilateur yi. Ok,
and turned on the air conditioner.
and turned on the air conditioner. Ma daldi taal li nga xam ne mooy climatiseur bi. Man daal ba ma fay ventilo yi rek laa taal climatiseur bi.
That day is unforgettable day for me.
That day is unforgettable day for me. Fan boobu duma ko fàtte, fan bu ma dul fàtte. Unforgettable mooy loo xam ne kenn mënu ko fàtte. An story or an unforgettable story, benn histoire bu kenn dul fàtte. Ok, unforgettable mu ngi bàyyi ko ci forget. Boo mu ne I forget mooy fàtte naa.
I closed all the windows.
I closed all the windows. I closed all the windows. Ma tëjoon nag palanteer yépp. Window benn bi mooy fenêtre, bu dee yu bari nag mooy windows. Closed mooy tëj, all mooy yépp. Bu mu ne I know all mooy xam naa ñépp, xam naa leen ñoom ñépp. I see all.
The room began to cool down.
I answer all the question. Tontu naa laaj yépp. The room began to cool down. Ah, néeg bi tàmbali di féex nag, di neex nag. Cool down, commencé di am nag li ma bëggoon mooy air bi ma bëggoon.
The air conditioner blew the cool air.
The room began to cool down. The air conditioner blew the cool air. Ah, climatiseur bi nag di indi ngelaw bu feex bu neex. The air conditioner blew the cool air. Muy indi ngelaw bu feex bu neex.
I was overjoyed.
I was overjoyed. Ma dal di bég lool nag. I was overjoyed. Overjoyed mooy mbégte mu rëy rëy rëy. Overjoyed.
I was jumping up and down.
Enjoy, gis nga, enjoy mooy kontaan, mbégte. I was jumping up and down. Mu nekkoon nag di tëb rek, di tàmbali di tëb ak dal. Jump up mooy tëb, jump tëb jëm kaw, jump down mooy tëb jëm suuf wala wàcc.
Because I got what I wanted.
Jump up and down mooy tëb di dem ci kaw di wàcc. Because I got what I wanted. Because I got what I wanted. Ah, ndaxte am naa li ma bëggoon. Comme que climatiseur bi mu ngi indi ngelaw bu neex te loolu laa bëggoon.
After 30 minutes I heard a bang.
Ah, loolu comme que am naa ko nag. After 30 minutes, I heard a bang. I heard a bang. Ginnaaw 30 minute rek ma dégg bëm. A bang mooy mi ngi mel ni bu avion def tëf fàdd dara wala mu daanu.
It was a very loud bang.
A bang. It was a very loud bang. Bëm bu xiir sax. It was very loud bang. Okay. It was very loud. Loud mooy ci kaw. Bu mu ne speak louder mooy waxal ci kaw. You speak loudly. Booy wax yow ci kaw rek ngay wax.
I thought the roof fell down.
Speak loudly. I thought. I thought.
The roof fell down. I thought the roof fell down. Ma foogoon ne plafond bi, bu dee roof mooy plafond bu fekkente ne néeg bi du tabax, maanaam néeg comme buñ couvrir ci kaw ni.
Unfortunately, it was broken down.
Unfortunately, it was broken down. Malheureusement nag mu daanu. Unfortunately, it was broken down. It gi nag lan lay remplace? Li mu remplace mu ngi ñëw ci kanam. It was broken down mooy mu daanu woon, toj.
I opened the windows and the door.
I opened the windows and the door. Ma ubbi palanteer yi ak bunt bi. I opened the windows and the door. Ma ubbi palanteer yi wala fenêtre yi ak bunt bi.
I thought the roof fell down.
I thought the roof fell down. I thought the roof fell down. Ma yaakaaroon ne sax plafond bi moo daanu. I thought the roof fell down. Dama yaakaaroon ne sax plafond bi moo daanu woon wala toit bi bu dee tabax.
But it was the air conditioner.
But it was the air conditioner. Waaye ndekete duutoon plafond bi, ndekete climatiseur bi moo daanu. Waaye ndeke climatiseur bi la moo daanu woon. But it was the air conditioner. Waaye ndeke climatiseur bi moo daanu woon.
Therefore I hate summer.
Therefore I hate summer. Therefore I hate summer. Loolu tax ma bañ li ñuy wax summer, muy jamono ji muy tàng, mooy été, jamono bi nga xam ne jaww ji day tàng. Loolu tax ma bañ noor bi.